Talaatay Ndeer, jamono jooji nga xam ne jigéenu waalo waalo yi dañoo tëju woon ci ab néeg ngir taal seen bopp ngir rek sàmm seen ngor. Ci jamono joojee Sénégal gi yëpp di ko fàttaliku, ndekete ca waxtu yooyee am na 14 waxambaane ak lu ko ëpp nekk ci benn appartement foofee ca Ndakaaru daal di lakk seen picc. Muy ay xale yu góor yoo xam ne daal toll nañ ci 14, ñoom ñëpp ñu jàpp leen nag ci mbirum góor jigéen. Ginnaaw bi nga xamee ni ab enquête bi nga xam ne Division des investigations criminelles amal na ko ci benn appartement bu nekk foofee ci quartier bu ñu naan Almadi. Ci noonee la alkaati yi dugg ci bërëb ba nag, liñ fa fekk dañu ni kaw téef, ndax dañ fa fekk 14 nit yoo xam ne daal nemmeeku nañ ci ñoom benn artiste bu mag boo xam ne day way dëkk ci réewum Sénégal di Ouzin Keita. Moom daal ñu daal di koy teg loxo ci ginnaaw investigation yi nga xam ne def nañ ko. Takk der ya gis ni ci bërëb boobee daal fekk nañ fa ay matériel yoo xam ne yu doy waar la te tey xel lépp li nga xam ne rek jigéen da koy jëfandikoo, waaye tamit li nga xam ne góor jigéen da koy jëfandikoo lu jëm nag ci néegu sëy, muy rek ay lubrifiant ak ay capote yoo xam ne fekk nañ ko ca bërëb yooyee. Te ginnaaw bi nga xamee ni nag jàpp nañ leen, ñoom nag dañoo fekk nag ñu daal di suus ba wér inde. Ouzin Keita ak 14 nit ñu nemmeeku ci ni rek am na ci benn doomu Gambie boo xam daal dañoo nemmeeku ni boroom ñaari tur yi la, ba tax na ab l'enquête daal ñu daal di ko ci wéyale. Ñu ni dàquñu rek ba yóbbu leen hôpital ngir saytu naka la ñu nekkee woon ca bërëb boobee ak lan moo fa jot a xew. Ñoom enquête kat yi nag ubbi ab dossier nag jëmale ko ci mbir moomee, fas yéene jébbal ñi nga xam ni ñoom ñooy xale yu góor yeey ki nga xam ne moom mooy procureur bi xam ni war na cee def ab liggéey moomee ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom daal liñ leen di toppee bokk na ci wàllum ngóor jigéen, waaye tamit wàllum suus gi nga xam ne dañ koy tere fii ci réewum Sénégal, muy ab ñoll boo xam ni xale yi buñ ko jëfandikoo dañuy mel ni ay hélicoptère di naaw. Ñu nemmeeku rek ni yenn ci musiba yi nga xam ni xew na ci réewum Sénégal, loolee nga xam ni moom mooy suus moo koy waral. Ci wàllum Sénébar ba léegi nag ñu gis ni rek juróom-ñeenti balot la ñu jàpp nag ci wàllum ñollu di ab Sénébar foofee ca Mbaaw, ci ginnaaw bi nga xamee ni brigade maritime bu douane bu Mbuur daal dina ci liggéey liggéey bu am solo, daal di jàpp nag juróom-ñeenti balot yooyee. Biñ ko xaymaa mu toll ci 290 kilogrammes. Lépp di ay sénébar, ñu tas tasal ko nag ci ay saako yoo xam ne daal toll na ci juróom-ñeent yoo xam ne dañ koo takk ba mu dëgër, daal leen rek yàpp ci benn gaal gu ndaw. Loolee biñ ko xaymaa nag mu toll ci 29 millions ci suñuy koppar. Ba tax na nag opération boobee mën ko boole ci liggéey bi am solo bi nga xam ne douane liggéey na ko, lëkkaloo ci nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni informateur. Ci ginnaaw loolee nga xam ne daal jot nañ koo teg loxo, ñu gis ne rek wàllum faux billet daal gis nañ ni bëri na lool. 287 coupures yu 100 dollars lañ jàpp ca Ziguinchor. Brigade commerciale bu douane bu Seleti daal dinay jàpp rek 987 faux billets yoo xam ne ay 100 dollars 100 dollars la, ñu daal di koy estimer rek ci 55 millions ci suñuy koppar. Ñu jàpp ci ñaari nit yoo xam ni kenn ki sénégalais la, waaye keneen ki doomu beneen réew la. Loolee sax tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy douane Seleti daal di rek amal ab saytu gu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne information la ñu jot, mu day rek nekk ab réseau boo xam daal dañuy rek jëngu ci wàllum xaalis bu baaxul, waaye nag di ko jëlale rek ci frontières yi. Ñaari nit ñu daal di leen ciy teg loxo ci centre ville ba di Ziguinchor, waaye nag ñooñee liñ leen toppee rek moom mooy wàllum faux billets yi nga xam ne dañ ko doon yor, waaye tamit di ko jéem a jaay, muy 987 billets yoo xam ne lépp dañ ko falsifié ci ay 100 dollars, muy rek contre valeur boo xam daal toll ni ci 55 millions ci suñuy koppar. Ab l'enquête ñu ubbi ko ci nag ngir identifier nag ñëpp ñi nga xam ne ay complice lañu, waaye nag jéem a retracer filière réseau boobee nga xam ne dañ ko organiser. Ñu njort ni rek yàgg nañu yëngu ci mbir yooyee, waaye nag ñoom waa douane nee nañ rek dinañ ci xar seen tànk tub lépp lu ñu mën a def rek ngir mën fee génnee lépp li nga xam ne xaalis bu bon la, ñoom douane dinañ ko def. Fee nga xam ne moom mooy ca Ndakaaru daal dinañuy rek gis vidéo bu viral, muy rek altercation bi nga xam ne daal bokk na ci li nga xam ni nemmeeku nañ ne raar na lool. Ñaari nit yoo xam ne daal ñi ngi yéeg ci ab moto scooter daal di këf saak ci ki doon romb. Loolee sax tax ba ñooñee nga xam ne ñoom ñoo këf saak bi ni may daw, waaye nag teewul beneen motard boo xam ne daal témoin la ci mbir mi daal leen topp nag dar leen nag kon portable am di leen filmer ba ci dàqante bi nga xam ne dàqante bu metti la. Waajoojee nag doon nay rek amal mbir moomee ngir mën a rek yombal ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der bi liggéey bi. Loolee mi ngi xew nag ci 23h30 ci ginnaaw bi nga xamee ni ñaari doomu aadama yéeg ci ab scooter ñu këf saagu jàmbur, ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy motard ba nag moom daal dina ciy def rek liggéey bu am solo, ba tax na nag vidéo boobee ñu koy rek relayer ci réseaux sociaux yi, muy vidéo bu doy waar ci wàllum immigration clandestine, muy dem gi nga xam ni xale yi ña ngi koy dem tugal, waaye nag di ci jaare ci gaal yi nga xam ne dañ koy tere, muy ay gaalu looco. Juróom benn capitaine daal dinañ leen identifier, teg leen loxo ci ab benn gaal goo xam ne daal mi ngi doon jëm foofee ca îles Canaries. Boobee rek ñu nemmeeku woon ni dafa juróon ay jëye ci ginnaaw bi nga xamee ni ay doomu aadama dañ cee ñàkk seen bakkan, muy ñeenti doomu aadama ak kenn ki nga xam ne ab liir la di ab nenne tuuti bu tooy xepp. Ci noonee rek lañ leen Di toppee nag moom mooy wàllum trafic de migrants, waaye tamit rey nit te tey ko ak wàllum complicité. Loolee lépp sax la ñu ngàll seen los. DNLT daal di jàpp nag juróom benn doomu aadama yooyu rek, daal di leen jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité compétente yi. Ginnaaw bi nga xamee nag daal nañuy nangu ni rek ñoom ñoo daal di rek doon capitaine u gaal yooyu nga xam ne rek dañoo tegoon ay embarcation di transporter ay candidats jëm foofee ca Espagne. Moom capitaine yooyee daal di àddu rek ni suñu sañoon yegg Espagne, waaye nag 13 fan rek lañu def ci ndox mi, daal di réer nag complètement ci ginnaaw bi nga xamee ni seen moteur nag daal nay rek yàqu. Gaal googee rek ñu daal di koy intercepté, ñi nga xam ne ñoom ñooy marine nationale sénégalaise ñoo leen jàpp foofee ca large Saint-Louis. Di wax ni rek voyage boobee tax na tax ñeenti nit daal di ci ñàkk seen bakkan, ñu mën cee nemmeeku keneen ki nga xam ne daal ab xale bu ndaw la. Waaye nag capitaine principal ba daal nay indiqué ni rek daal nay recruter ñaar ñi nga xam ne basé woon nañu foofee ca gox goxaat yi, ni ñooñee rek lu njiig njaaga ñoom ñooy njaag. Ñooñee ñu nemmeeku rek ni duñu doomu réew mi. Waaye nag loo ci mënti dégg, enquête ba moom ma ngay wëy. Li nga xam ne moom moo xew rek, nee nañu ñoom daal ñooy organisateur principaux ya. Enquête ba nag daal nañ koy rek ubbi ngir mën a localiser, jëm leen a teg loxo ci li nga xam ni moom mooy àdduna wërngal këpp, fépp foo xam ni teg nañ fa seen tànk. Ca Mermoz ñu gis ni rek benn waay la ñu daal di teg loxo ci 95 comprimés yoo xam ne ay suus la. Bu ñu wëree ci yaramam nag, ci la ñu fekk lu toll ci 25 grammes yoo xam ne moom it hashish la. Ñu gis ni rek dañ koy tere ci biir réew mi, ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar daal di jàpp waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ni 95 comprimés yi moom nangu na ni moo ko moom, waaye nag 25 grammes yi nee na it mooy borom. Waaye nag loolee mi ngi xew rek ci benn patrouille bi nga xam ne ña ngi ko doon amal foofa ca ancienne piste bu Mermoz. Ci ginnaaw patrouille boobee, ñoom alkaati ci la ñu daj waa ji. Bañ ko visité nag la ñu fekk lii lépp ci moom, ba tax na nag ñu takkal ko lami, jébbal ko ñi nga xam ni ñoom ñooy autorité compétente yi. Di mbir mu doy waar, mbokk yi ak xarit yi. Kon mi ngi noonu, lii moom moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon contentement ak mbégte di ci ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te deew ko dara mu boole ñu ko ñun ñëpp. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen nuyuwaat encore, di leen wax bonjour. J'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendoo ko ci jàmm, fanaanee ko ci jàmm, Yàlla mën na ko. Di ñaanal ñëpp jàmm, mbokk yi, di leen wax ni rek bon début de semaine. Waaye nag yaakaar naa ni semaine bi moom mooy dàq semaine yi nga xam ne moom moo weesu. Li ko waral nag moom mooy am nañ ci njort bu rafet. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne rek ngeen wéy di abonné, di partager, di aimer. Kontaan nañu trop, gis nañu contribution yëpp fépp fu waaye mën a nekk ci àdduna rek di ñu déglu wala bokk di ñu suivre. Ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di wax ne rek seen contribution ñu ngi koy gis, di wax ni rek suñu diggante mbëggal rek moo fi dox. Mbokk yi, tey nag ñu indi leen lu doy waar, di li nga xam ni moom moo xew ci réewum Sénégal. Ginnaaw biñ leen présenté suñu revue de presse, mbokk yi, li nga xam ne xew na ci réew mi dafa bëri, waaye nag dañ ciy tànn rek yenn daal di ko ci jukki. Tey nag suñu fait divers, ci ginnaaw bi ñu jaajëfalee képp kuy jigéen, ku nekk xam na ne nag jigéen ñi dañuy màggal li nga xam ne moom moo jëm ci seen àq ak seen yelleef, muy rek loo xam ne àdduna wërngal këpp ñoom ñi ngi koy màggal. Donc di leen tiireel chapeau, di leen ñaanal jàmm, di leen wax respect, parce que ñoom tamit mënuñoo ñàkk. Simone de Beauvoir mu ni: "On n'est pas femme, on la devient." Muy dëgg, ndax jigéen dañ koy doon. Jigéenu Sénégal, mention spéciale, ndax gis nañ ni daal roy waay lañu, ndax ñoom ñooy nekk ci waañ bi, ñoom ñooy yar xale yi, ñoom ñooy bale, ñooy fomp, ñooy raxas tout. En tout cas kër gi ñoom ñoo koy organiser. Bu dul woon ñoom ñu ñaaw. Kon jigéen mënta ñàkk ci kër, wala boog am na njëriñ lool ci kër, comme on dit. Waaye nag mbokk yi, su weesoo njëriñ googu nga xam ne am nañ ko ci kër gi, dañoo doon ay jàmbaar yoo xam ni ay àdduna la daal. En tout cas jigéen àdduna la. Donc soo dee xool, c'est la vie elle-même. Donc nee nañu jigéen moom mooy àdduna, mooy berceau de l'humanité. Donc képp ku baax ci jigéen la sosoo, képp koo xam ni ñu ngi lay tudd tey ci jigéen nga sosoo. Jigéen daal en tout cas, moo xam yaay la, moo xam sœur la, moo xam soxna la, nañ leen joxaat cër bu baax a baax, di leen yërëm, di leen jàppale, ndax bu ñu sañoon lépp baax. Donc loolu moom mooy li nga xam ne moom laa koy tijjee. Donc ku nekk yëg na nag li nga xam ne moom moo xew ci quartier bu ñu naan Almadi ci Ndakaaru. Ndakaaru moo ngi nekk capitalu Sénégal, waaye nag Almadi nekk quartier foofee. Ñu gis ne rek ci ginnaaw ay investigation yu doy waar, ñoom waa DIC, muy division des investigations criminelles, dañoo amal ab liggéey bu am solo, jàpp ay doomu aadama mu toll nag ci 14 nit ak kenn ki nga xam ne daal dañoo nemmeeku ni ab artiste la bu siiw lool, xel ñaawoon ci moom.
Waaye nag liñ leen di toppee mooy wàllum góor jigéen ak jëfandikoo li nga xam ne moom mooy suus. Ni ñooñee nga xam ne ñi ngi woon ci benn appartement, dañ leen a bett rek ñu nekkoon ci lu leen neex daal. En tout cas ci jamono ji nga xam ni ña ngay fàttaliku talaatay Ndeer, jigéenu waalo waalo ya nga xam ne dañoo bañoon ku leen yeb, dañoo am ngor, am fit, daal di xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy naar yi, tarja yi, ba naar ya daw. Ñu bi ñu xamee nag ay jigéen la ñu amal affaire, ñu ñëw songu si leen, jigéen ña préféré taal seen bopp ci ab néeg ngir mën a muccal seen dignité. Waaye nag ci jamono jooje nga xam ne ñu ngi leen di fàttaliku, am na yeneen góor yu tëju ci biir néeg ci appartement, yor lépp lu nga xam ne jigéen da koy utiliser wala góor jigéen da koy utiliser, waaye tamit rax ci doole yor ay ñollu. Waaye ñooñu tëjuñu ci néeg bi ngir taal seen bopp, waaye nag dañ faa tëju ngir laq seen picc, muy Ouzin Keita ak ki nga xam ni moom mooy benn doomu Gàmbi ak yeneen i nit yoo xam ne jot nañ leen teg loxo. Mbir mi ni mu demee ba fi mu yam ba lañ toppee ci biir waxtaan wi ñu indil leen ko. Moom Ouzin Keita jàpp nañ ko moom ak 14 nit, kenn ki di ab doomu Gàmbi, ci benn appartement foofee ca Ndakaaru. Liñ leen di toppee nag moom mooy wàllum ngóor jigéen ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum Sénébar. Ouzin Keita di ab artiste, ñu xam ko lool ci Sénégal. Ginnaaw bi nga xamee ni imposé wu na, ñu noté ni rek way na fi way boo xam ne siiwoon na lool, donte way boo xam ne yanuwul maanaa la sax, di way boo xam ne wayu naka sa xandang la, muy bërëng sa bërigo. Moom Ouzin Keita teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi jotoon nañu ay information yoo xam ni jotoon nañ ko ay fan ci ginnaaw, ni rek foofee ci Almadi am na benn groupe boo xam ne daal dañuy fréquenter benn immeuble, te dugg be génn bi daal dalul xel. Loolee sax tax ba ñoom takk der yi jël mbir mi daal di ci ubbi ab l'enquête. Enquête boobee nag mujj naa xóot lool, ndax ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir mi am na, ñoom alkaati yi daal nañ ci am ndam. Waaye nag ba léegi di wéyale l'enquête bi ngir xool ñan ñoo ci taqe. Ku ci nekk si yéen nag mi ngi laaj mbir mi nan la demee. Mbir mi, mbokk yi, mi ngi xew ci ginnaaw bi nga xamee ni élément division des investigations criminelles daal nañuy jot ay information di wax ci wàllum réunion yoo xam ne ay guddi lay am. Waaye nag réunion yooyee di réunion yoo xam ne yu tey xel la ci benn appartement ca Ndakaaru. Ñi fay ñëw seen melokaan doy na waar, waaye tamit xaaju guddi lañ fay ñëw. Ñoom alkaati yi nag décidé daal di mettre appartement boobee sous surveillance, muy immeuble bi, ci ay oto yi guddee ñëw, waaye tamit ay visiteurs yoo xam ni dañuy ñëw xaaju guddi, waaye bala ñoo ñibbi fajar jot. Dem ak dikk boobee sax tax ba xel gën a ñaaw. Ñoom alkaati yi daal di jël mbir mi nag, jël ko au sérieux. Ci ginnaaw bi nga xamee ni rassemblé nañu ay éléments yu doy, ñoom enquêteurs yi daal nañu jël rek benn décision, mooy passer à l'action. Benn équipe d'agents bu division des investigations criminelles ñu mobiliser leen ngir ñu doxal opération boobee. Objectif bi nag leeroon na nañ ñi, moom mooy rek bett ñi nga xam ni ñoom ñooy góor ñooñee ci néeg bi, waaye tamit xam situation yi nga xam ni moom moo nekkoon sur place, maanaam lan lañ doon def ca bërëb ba. Ñoom dik daal di def descente ca bërëb ba. Ci guddi ga la xew. Policiers yi ñëw nañ ca bërëb ba. Opération bi nag dañ ni woon dañoo bëgg mu gaaw te am sutura. Agent yi, ci ginnaaw bi nga xamee ne yéeg nañ ci escalier wu immeuble bi, daal di positionné wu ci kanamu buntu bi, daal di fëgg nag li nga xam ni moom mooy buntu appartement bi nga xam ni moom la ñu njort ni mbir yi ma ngay xew ca biir. Ci ay simili yu néew, li nga xam ni moom mooy buntu bi daal ni kàcci tijji. Ñoom alkaati yi nag, bi ñu duggee ci biir, li ñu fekk ci biir appartement ci jamono ji ñuy def intervention lu doy waar la. Ñu fekk ci bërëb ba naka ñu gis alkaati yi ni bëreet, ñenn ñi di bëgg a daw ñu téye leen, waaye ñeneen ñi ñoom dañoo tiit ba mënuñoo jóge fi ñu toog. Muy mbir mu doy waar. Ñu jàpp leen fi nga xam ni foofu la ñu nekk. Ñu toll ci nag 14 personnes. Kenn ki nag ñu gis ni doomu Gàmbi la, waaye nag ci seen biir ñoom gis nañ ni rek am na benn figure bu artiste sénégalais boo xam ni reññ nañ ko lool ci réew mi, muy wuyoo ci turu Ouzin Keita. Mbir moomee nag mi ngi am te coow jibul, ndax amul benn incident majeur. Personnes yi nga xam ni jàpp nañ leen ci bërëb boobee, daan nañ leen yóbbu foofee ca DIC, muy division des investigations criminelles, ngir ñu mën a wéyale l'enquête bi. Mbokk yi, bi ñu ñëwee ñoom alkaati yi, liñ doon saytu rek moom mooy mbirum góor jigéen, muy borom ñaari tur yi. Waaye nag ci ginnaaw biñ leen jàppee, dañ faa fekk yeneen i mbir lu ci mel ni wàllum seneebar, muy benn xeetu ñollu boo xam ni Sénégal ñu ngi koy woowee suus, muy rek benn xeetu ñollu boo xam daal ku ko jël yenn saa yi nga mel ni avion, waaye yenn saa yi nga mel ni bonaat. Ndax ku gis artiste bi bu njëkk ba dañ doon wax naan dafa am ay rab wala wérul, waaye nag Li nga xam ni moom mooy arrestation bi, am na ay leeral yi nga xam ne indi na ko, ndax Ouzin Keita ñu bëri dañoo yaakaaroon ni dafa wéradi, ñenn ñi sax di ko wutal ay rab, ba moom ci boppam sax yenn saa nga gis muy fecc di naaw wala muy tëb di plonger. Yooyu yëpp sax ñu dem ba gis ni rek lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Kon ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ leen loxo ñoom alkaati yi, laataa ñuy jóge ci appartement yi, dañoo rek jàll ci ay vérification yu bëri, waaye tamit ñoom alkaati yi ànd ci ak professionnalisme. Ay téléphone portable yi nga xam ni jël nañ ko ci ñi nga xam ni ñoom ñooy suspect yi, daan nañ koy rek saytu ñoom enquêteurs yi ngir mën a xam yan élément déterminant la ñuy am ngir comprendre lan moo xew dëggantaan njaay ca appartement boobee. Expert police technique yi ñoom daan nañuy rek jël liggéey boobee def ko seen yitte, muy rek ay données yoo xam ni war nañ ko exploiter, lu ci mel ni ay message, ay photo wala ay vidéo wala sax ay waxtaan yoo xam dañ ko enregistré ci yenn réseaux sociaux yi, muy lu doy waar. Sénégal nag yàggoon nañ ko dut baaraamu tuuma moom Ouzin Keita ba mu génn daan weddi, waaye tamit ànd ceeg pànk gu mat sëkk. Ouzin Keita góor jigéen la wala du góor jigéen, loolee lépp sax l'enquête bi dina ko wane. Ci ay waxtu la ñu teg information bi commencé circuler, waaye nag turu Ouzin Keita moom ci publication yu bëri ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi. Ci noonee sax la réaction yi commencé wule ñaay, yenn internautes yi di gis nii rek waa ji nga xam ne moom mooy Ouzin Keita warta bett kenn, ndax moom góor jigéen la, ndax da ko wane di ko jëfee, waaye nag sénégalais yi ñoo gëmu seen bët ni duñ ko gis. Ñeneen ñi nag nii rek li nga xam ne moom moo xew nañ ci tey, ndax enquête bi moom ma ngay wéy, waaye lu ci mënti nekk, ki nga xam ne moom mooy Ouzin Keita ak 14 nit teg nañ leen loxo, ñi ngi en garde à vue ci li locaux division des investigations criminelles. Audition yi nag ñu ngi koy wéyale ngir mën a établir ku ci nekk sa responsabilité, waaye nag suñu sukkandikoo ci évolution dossier bi, suspect yi mën nañ leen présenter procureur ci fan yi ñu jëm. Benn laaj nag di samp mooy lan moo xew dëgg-dëgg ca appartement boobee ca guddi googee, waaye nag enquête bi rek moom moo ñu mën a wax lan moo xew foofee nga xam ni jamono ji daal ma nga yëngal lool monde showbiz sénégalais bi. Mbokk yi ak xarit yi, mi ngi noonu, lii la arrestation bi demee. Ouzin Keita nag moom ci boppam yàgg nañoo dégg ni wàllum góor jigéen ci mbiram, ndax da ko daan jëfee ba yenn ci événement yi sax da nga doon gis da doon profité travestiru. Ñu nemmeeku ni moom daal am na ay diw yoo xam daal daf koy jëfandikoo, ñu koy wax xeesal, ba kanam gi yëpp bëri ay timpi tampa. Moom Ouzin Keita mu doon nag artiste boo xam ni imposé wu na malgré ni nga xam ni moom la bindoo, muy rek melokaan wa, ca waxin wa, ca doxin ba, waaye tamit ci yenn jëfi maata yi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ni daf koy def. Dossier bi nag yamul ci wàllum góor jigéen, ndax bu weesoo loolu ñoom alkaati yi dañ faa fekk leneen muy wàllum suus, ndax Ouzin fi ne nii da ngay gis ni rek ay jëfam moom dafay doy waar, dafay incohérent. Ba tax nag enquête bi ñoom ñi ngi koy wéyale ci supervision wu division des investigations criminelles. Ci waxtu yi ñu jëm dinañu xam li nga xam ne moom moo ci ruuse, waaye nag ñoom 14 nit ñi ak artiste bii di Ouzin Keita moom teg nañ leen loxo ba fi ne nii war nañ leen a présenter procureur ngir rek mu wéyale l'enquête bi. Ñu ne rek dàquñu aussi li nga xam ni moom moo jëm ci examen médicaux yi nga xam ni mën nañ koo def, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi ñoom it mën nañoo requérir ay examen médicaux. Yooyee procédure dafay laaj yenn saay ñu utiliser genre mbir yi ngir mën a leeral lu jëm ci yenn affaires yu ni mel, ndax réalité la wala déet. Waaye nag loolee lépp mi ngi ajoo nag ci li nga xam ne moom mooy examen yi buñ ci noppee. Ci appartement boobee nag daan nañ fay fekk lu doy waar, lu ci mel ni yi nga xam ni moom la góor jigéen ñi di jëfandikoo, yeneen i mbir yoo xam ne daal dañ koy jëfandikoo ci wàllum sëy, te ñu nemmeeku rek ay góor rek ñoo nekkoon ci appartement bi, ñenn ñi nag seen at matul dara. Muy lu doy waar di appartement boo xam ne daal yàgg nañ faa fréquenté di fa def seeni ñaawteef, ñu sukkandikoo ci l'enquête bi. Waaye nag li nga xam ne fekk nañ ko fa bokk na ci ay fagaru mooy yi nga xam ne góor da koy jëfandikoo ngir sëy ak jigéen te du ci am doom, waaye tamit yeneen yi xeetu huile yi nga xam ni muy ay lubrifiant yi nga xam ni góor jigéen ñi dañ koy utiliser ngir mën di sëyante seen biir te du am jafe-jafe. Muy lu doy waar li nga xam ne fekk nañ ko ci bërëb yooyee. La mbir yi di def ci bërëb ba, ñan ñoo ko doon jëfandikoo, loolee lépp sax l'enquête dina ci dikk. Waaye nag li wér te wóor mooy Mbir mi nga xam ni moom la ñuy toppee Ouzin Keita mbirum góor jigéen la, waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi def nañ descente, ci la ñuy gisee ni nag ñii nga xam ni ñoom lañ doon coytu dañ doon suus ba weer inde ya, muy lu doy waar mbokk yi xewee ca réewum Sénégal, ca Ndakaaru, ca quartier bu ñu naan Almadi, di quartier bi nga xam ne daal dugg bee génn bi bëri na lool. Quartier la boo xam ni guddi ak bëccëg day animé. Waaye nag mbokk yi, lii nga xam ni moom moo xew daal nañ ci ubbi ab l'enquête nag, ndax duñ ko yemale fii. Ñoom takk der yi nee nañu ginnaaw bi ñu jàppee 14 nit ak Ouzin Keita, ñi ngi xool nag fi ne nii ñan la ñuy lëkkalool te bis boobee teewuñu, ak yeneen nit yi nga xam ni dugal nañu loxo ci mbir moomee, di mbir mu doy waar, di mbirum borom ñaari tur yi ci jamono ji nga xam ni moom la picc yi di sabee, ñëpp di ci wax, ñenn ci ñoom sax dem bay soppi seeni doxalin ngir mën a mucc. Arrestation yi nga xam ni nemmeeku nañ ni bëri na lool jëm nag ci borom ñaari tur yi. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Ouzin Keita moom takkul ngembam, takkul kuusam rek yam ci, waaye nag dafa rek wéy di topp appartement bi, donte sax weeru koor la ñu nekk.